Def indirectement tuddee ko neneen.
Très bien, dinañ ci ñëwaat léegi léegi. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu. Ibrahima Pouy, keroog ñu ngi soulevé woon benn point bu am solo jëmoon ci licenciement yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ak la directrice sécurité alimentaire bi ñu ne woon dafa yokk salaire am. Jéem nañ nag doon di xool ndax dëgg la am du dëgg, mais li wóor moom mooy porté na plainte ko ci contre X pour communiqué diffamatoire boobee nga xamante ne teg nañ ko ci ndoddam ne dafa yokk salaire am ak bu PCA bi daal di licencié nu mel. Dinañ ci ñëwaat.
Est-ce que du génne ñaari bulletins yi rek gën a yomb ñu xam ba xam?
Dinañ ci ñëwaat ci yeneen kii pour utiwaat ay information. Alors tu avais quelque chose à ajouter?
Waaw, Sonko ne woon na dañ bu ñu ñëwee, directeur li muy fayee ko des na ko xam, ministre li muy fayee ko des na ko xam. Kon koy c'est loolu du loolu garaaw.
Mariam Soda est ma sœur, te Mariam Soda bi ma xamoon dëggantaan, bi nga xamante ni si ci démarche presque Aïssata Tall Sall nga ko doon gis. Doon une personne boo xam ni dafa am taxawaay ci société bi, am kaddu, am gis-gis ci liggéey réew mi. Du ma jàpp ni wax boobu ñu wax mbiram la. Dama koy jox bénéfice du doute ba keroog ma ci am lu leer, parce que ça ne ressemble pas à.
Sëñ Saliou, yow xamoo waa Pastef ba tey.
Non, mais
Non, je connais la personne Mariam.
May ma, Pastef la bokk.
Bokkul Pastef.
Bokkul Pastef, doo liggéey Pastef.
Non, ah, les alliés nag. Alliés yi dañoo bokk Pastef, yow tamit.
Allié ak benn la.
Moom coalition Diomaye.
Bu leen jëlal ñi ma ne sa waay fii ñi indéfendable lañ.
Ah déedéet nag.
Dama ne Marème Soda àndoon ak Abdourahmane Diouf, ñoom Thierno mooy ci seen coalition ba, te Sonko nañ Macky Sall lañ doon liggéeyal.
Thierno
Ñoom ñëpp ñu ne Sonko du wax dëgg. Même Marème Soda, ñoom ñëpp ñoo ñëw di liggéeyaatal Sonko. Sëñ Saliou, nit ko boo ko gëjee xam mu dugg Pastef, reculer ci moom, jël barrière, laaj ko yaay kan ba pare mu waxaat la boppam. Loolu mooy Marème Soda, luñ ko waxal du neex a weddi.
Déedéet, déedéet.
Ah, weddiwu ma ko, gëm naa ko.
Voilà, léegi ñëwal ci sa kii.
Beneen di ci topp, dama ne problème dafa am ñett, ñaari problème lu gouvernement bi jànkooteel. Benn mooy bu médecin yi. Beneen bi bu jàngalekat yi. Te ay cas particulier, est-ce que xam ngeen budget santé dañ ko wàññi? Ñoom bi ñu tëgg seen budget bi, santé dañ ko wàññi. Maanaam première yëpp secteur santé mu ngi noonu, secteur bi nga xam ne boo enseignement ak santé, secteur la boo xam ne maanaam da seeni mbir daa war di yokk, warut a wàññeeku. Yow nga yokk budget, génne wàññi budget santé, yokkal ko assemblée. Xoolal li ñu def, maanaam wàññi budget santé, yokk bu assemblée. Médecin yi na pat. Beneen bi ci topp, yow nga ñëw fekk ci réew mi alal, dama koy wax, dañ fay fekk xaalis. Sëñ Saliou, fekkuñu fi quatrième sous-sol, xaalis lañ fi fekk, mooy 278 milliards. Ma def ko ci yére bii, fii lañ ko fekk. Fii lañ ko fekk muy 278 milliards yu tegu. Xobet, waxuma dem mu ngi fee nekk, déedéet, xobet la. Nga xam ne jomaay bu soxlaa day dem laaj rek ñu jox ko.
Moom nga def si.
Waaw, léegi loolu fu ñu ko dugal? Médecins yi, parce que ñi ngi doon muñ de, gis nga gars yi, billaay bañ falee jomaay ba tey secteur yëpp a ngi doon muñ. Parce que Sonko leen waxoon muñal leen ñu, quatrième sous-sol lañ ci fekk, ñëpp a muñandoo. Mais seetlul ba rapport Cour des comptes bi génnee ba tey, am secteur yi benn amul bu nelawati, amul bu yandoor. Ci lañ profité sax jox étudiants yi 4 milliards pour tëj seen gémmiñ. Kenn noppeetul, ñëpp fi ne Sénégal dañu mel ne ay sec. Rapport bi daa génn rek, def leen ci commencé sew ciw ciw, ñëpp a waxandoo, parce que dañoo xam ne ndekete kii daf ñoo yëpp. Par exemple man ak yow rek, su ma la amee loon 100 000 ne la yoruma, nga may muñal 10 weer, nga seen ma ca njaga caam may jënd ay or ak ab dégg, da nga ne kii daf maa yëpp, kii damay dem fekk ko këram. État nag neexut a fekk këram, mais li nga mën mooy wàcc ci mbedd mi ne ko sama xaalis da nga ma koy jox. Muñ a amatul. Lii kii di wax ni ay muñ amatul, parce que dañ fay fekkoon xaalis. Dialogue bii nag bëgg naa ña fay dem, donte man ma sañoon kenn du dem, nañ laaj ñoom jomaay lii ngeen fi fekkoon fan ngeen ko dugal. Bala ñoo waxtaan kay, ñun da ngeen ñuy wax yéen da ngeen a ñëwoon nañu fekkuñu fi dara. Comme léegi woote ngeen waxtaan, d'accord, expliquer leen ñu maanaam li ngeen def ak askan bi nan la tudd. Quatrième sous-sol laa fi fekk, ndeke yow yaa ngi 278 milliards yoo fi fekk. Ñaari wax yooyu faaw mu leer, ñu wax sénégalais yàpp guñ ñu yàpp ba loolu am. Jàngalekat yi seen problème xam nga lan la? Jàngalekat yi laajaguñ seeni indemnité de, yooyu noonu nekkaguñ ci. Dañoo am cotisation yu ñu doon def, daan ne jàngalekat bu ci génn àdduna pour ñu sa mbokk. Mais jomaay nee na kees kaye natt bi réer na. Loolu da nga koo mën a dégg.
Décret.
Waaw, mooy kaye natt bi. Décret bi nga xam ne moo yor sart natt bi.
Waaw, loolu lu ko réeral.
Yow sa natt, yow natt bi nga bokk. Xam nga téye riche. Natt bi nga bokk. Kaye bi buñ la woowoon yow.
Kii riche.
Yow suñ la woowoon ne la kaye sa kaye natt bi réer na, mënatoo jot sa xaalis. Mais yow doo ko nangu.
Jàngalekat yi mën nañ natt ba heure bi ñu may jomaay bëgg leen dóor naan leen kaye natt bi réer na, duñ ko nangu. Loolu moo indi seen problème te ñoo leen tooñ de. Ñoom ñoo natt wan lii, waxuma sax ay yokkal leen ma, dañoo natt ñoom di natt ba ñëw egsi fii ñu ne leen kaye bi yor natt bi daal dafa réer. Te léegi nag maa wax jàngalekat yi, comme kaye yi réer ak yooyu ngi am, bu ngeen li jëndee seen problème yi, ku ne na nga yor këriñ loo natt nga koy marqué. Parce que gouvernement bii ma gis.
Ñii rëdd.
Ñii lii man li, c'est la première fois dans l'histoire décret di réer. Décret bu réer, c'est la première fois dans l'histoire. Mënul dugg sama bopp bi man moom. Te yaakaar naa ñi natt seen xaalis tamit loolu mënul dugg seen bopp de. Keesu natt bi réer na. Léegi nag comme dama leen a waxoon sama salaire sama bakkan, tey jii mooy sama natt sama bakkan, xaalis bi na génn.
Léegi kay natt bi leer na.
Waaw.
Mais lañ nattoon ma
Fii fa la war a nekk.
Ci yoon.
Nañ wutaat beneen kaye.
Ci yoon.
Lii mooy problème mu jàngalekat yi pour le moment, mais yokku gi lu war a am la. Ndax Macky Sall bi mu fi ñëwee 2012, nañ ko fàttaliku. Suñ tuddee Macky Sall ñuy xataraayu, bi mu ñëwee dafa fekkoon ñu def année balance, sëñ Saliou, ñuy bëgg a def année balance su ma juumul. Jàngalekat yi Ablaye Wade doon Yéen koy fàttaliku.
Mooy grève bu metti.
Bu 2012. Booba am naa 22 ans. Xam naa kon xam ne ñu ñaq-ñaqal Ablaye Wade, bousculé ko ne dañuy def année balance. Macky Sall deuxième tour bi su ma juumul la dajale acteurs yi ne leen su ma faloo jàppale leen ma faloo régler seen problème, régler waale problème mu dund bi. Ba mu faloo ñoom lañ njëkk a woo waxtaan ak ñoom, wax leen luñ mën a def, dige tëpp tëppal leen, mu dem jël dund bi wàññi, doog a jàpp Karim Wade. Di wax ah dama lay wax rek, doog a jàpp Karim Wade ñuy lijjanti, ñu doxal ba 2014 jàngalekat yi yëngalaat, mooy grève beneen bu metti ba. Marème Faye dalal ñenn ñi palais, toggal leen ceebu jën.
Ñu kontaan.
Ñenn ñi dem ci Al Amin, ñu waxtaan, ñu dajewaat. Macky ne mën na maa def dara. Boobu ba tey déggatoo fi bu metti. Heure bu ñu yëngalee Macky def dara. Ba tey ñenn ñi.